Xeex doom ak yaay tongoo mbindaa nañu dàq leen. Pël Fuuta bi ci koñ bi sax day ma ngay xeex ak jaaykatu këriñ ba. Yow Sénégal tas, yow xam nga looy wax yow.
Kon yow noo def ba mucc ci ak sa jabar yi?
Non, mais man xam man, mais mooy loolu, yàlla ay suturaal rek, yàlla lay suturaal rek. Mais man dama la man sama vie privée, sama biir kër sax dañ fa dugg bërki dem. Man yow xam nga lu ma dal bërki dem, la wax lu garaaw penda. Sama jabar lañ woo di ko wax yow, maanaam di ko proposer ay muuni bu bëree bëri pour mu yàq sama der quoi, defal ma live rek.
Sa soxna?
Wallahi lazim, ci télé laay waxee.
Déedéet.
Sama soxna lañu woo, mu ma koy wax di lox, ma ne ko lii la nag, ma ne ko lii da lay dimbali quoi, parce que yaa ngi gis ay nit yu wax fu nekk, lii da lay woo, lii mooy Sénégal. Xam nga man loolu àdduna jaral ma ko man ci àdduna. Ma taxaw nii pour wax nii pour yàq deru nit parce que dañ may fay, mais moom loolu moom xamul loolu quoi, moom te xamuñu ni man góor laa takk, gaynde garmi laa takk.
Yooyu yoo xaaroon la, c'est-à-dire da ci
Non, man miis naa ko, mais moom xamu ko. Kooku di baadu la, kooku jaamkatu yàlla la, xamul yooyu. Affaire da ko jaaxal sax, kooku jaamkatu yàlla la, moom da ko jaaxal. Numéro privé moo ko woo. Xam nga nekkul Sénégal. Ñu wax ko ne ko xam ay link nii rek, kii mooy jabaru Karim, ñu koy woo non Karim yow def na ne lii, mu ne man lu ma Karim def, sama jëkkër ngeen di wax. Man pour ma waxal ko lan. Tu as vu, donc pour wax la fi mu leen jar ak fi ñuy yegg.
Mais politique bi léegi doy na waar.
Mais dafa c'est-à-dire mais loolu ci Pastef la amee. Ci Pastef la amee. Yàqante bi, tamante dëmm bi. Mais kër da ngay gis nit tuddee la doom, nit tuddee la doom, ngeen mais ngeen tàqalikoo ndax Pastef. Say frère nga defoon leen lu nekk, ñu bëgg la jëndee Ousmane Sonko quoi. Moo tax man lu leer laa lay wax, man kenn du ma jëndee kenn. Man ku ma mere ndax Pastef dama lay bàyyi àdduna ak alaaxira, parce que maa yow mënuñu am link ba pare nga ñëw Ousmane Sonko moo xam gisoo ko, tinoo ko, séenoo ko, bi ngay ngénte gisoo ko, xamoo la, bi nga feebaree déggoo ko, nga da ngay mere ñi ñi ndax moom. Te politiquement ku nekk yow nga mën a taxaw fi nga taxaw ci politique, man ma taxaw fi ma taxaw ci politique, te duñu am benn problème. Bu ñu nekkee ñu añandoo, reerandoo, nekk ci jàmm. Soo xëyee dem ànd ak sa Sonko, man ma xëy ànd ak sama activisme. Yaa quoi même, surtout ñoo xamante ni yéen Sénégal, yéen ñun ñoo leen woo ci xeex bi, ñun ñoo doon xeex woo leen yéen ngeen ñëw pour ñu sauver Sénégal. Ousmane Sonko trahir askan bi, moo ñu waxoon day sauver Sénégal, sauver wul Sénégal. Boobu léegi ma jàmbal yaa ñoon ko langal nii, langal ko lonk ko lool ci déclaration de patrimoine rek, milliardaire la ak fonds politique yi, te ba léegi mënu koo leeral. Ñun kon ñun ñu war a taxaw di kaas koo xamante ni yéen li ngeen njëkkoon war a mere Ousmane Sonko rek mooy boobu léegi Assemblée nationale ñi ngi fi nekk di def loi bu ne ñu ngi koy voté, lu ne ñu ngi ciy dugg te mënuñu criminaliser homosexualité ak ñun li ñu def ci xeexu ngóor jigéen bi.
En tout cas suñu première dame bi, elle est magnifique. Elle est adorable.
Kan Absa?
Waaw.
Maa ngi koy ziar, maa ngi koy ziar.
Karim, waxtu bi jeex na, dina bàyyi nga tàggatoo le mot de la fin. Ma jommi.
Absa Faye maa ngi koy ziar, dama ko doon lancer benn message quoi, pour wax ko ni ko dama am ay daara, fondation Absa Faye bi, ay sept huit daara yoo xamante nii dañu soxla ay ku leen tabaxaatal seen lieu yi. Xam nga xale yi aussi dañuy soxla ay matelas. Xam nga gis naa ne mi ngi def ay affaire quoi si pouponnière rek yooyu, daara yi tamit soxla na ko. Que mu gestu daara yi. Waa njoñ daara mu gestu leen. Parce que Pastef dañoo jëloon ay engagement ci daara yi, te ba léegi daara yaa ngi yalwaan. Su ma nee yalwaan nag mooy dund uti lu ñu lekk, dund ut fu ñu tëdd. Bu leen mënee jàppale, man huit daara la. Te xam naa ci yeneen ak yeneen sax, fekkee am na lu mu mën def ci daara yi mu def ko ci alxuraan bi, ndax alxuraan bi tumuranke na Sénégal. Sëriñu daara yi kenn jàppale leen, kenn fayu leen, ñooy ñefel seen bopp di yor xale yi. Te ñun une partie des Sénégalais dañoo tànn ne suñuy doom alxuraan la ñuy jàng, jànguñu français. Wala boog dañuy jàng alxuraan ba noppi.
Actuellement sax mu ngi Japon moom président.
Kan di président? Waaw, dégg naa mi ngi Japon. Dégg naa mi ngi Japon. Maa ngi gis ndeysaan président Ghana bi muy dem Japon jël avion classe ni simple comme ñëpp, vol normal la jël président Ghana. Maa ngi koy gis quoi. Te su ma juumul yaakaar naa Ghana moo gën a développé Sénégal. Su ma juumul nag, xam nga nag géopolitiquement loolu samay cee des foofu, mais xam naa ni xoolal kooku noonu lu toll ni président Ghana jël vol simple ànd ak ay Ghanéens yuy dem di tukki, mu dem dugg ci vol bi normal dem Ghana wuyu ji son boobu ñëwaat. Ñun ñu ngi jël suñu avion kérosène def ci kérosène, nga xam stationnement bi rek daanaka dina ba xam ñaata million la, te nee nañ Sénégal amul xaalis. Loolu tamit vraiment lu ñu doon waxaale di ko yeesal. Xam nga Ousmane Sonko bu fekkee di dem, buy dem day jël jet privé, jël avion présidentiel, Diomaye jël avion présidentiel, ñoo am ñaari président. Ñun réew mi économiquement fu ñu jëm, vitesse bi, train de vie bi état bi di daw, fu ko Sénégal attanu ko, Sénégal attanu loolu. Nañu dimbali ci yooyu tuuti. Ma koy waxaat président Diomaye ne ko nañu dimbali ci yooyu.
Doudou Coulibaly tamit nee na mi ngi yëgle ni dañ ko convoqué demain.
Doudou Coulibaly.
Waaw.
Li ñu ko convoqué moom lu mu def?
Xam nga Doudou nag bi ma nekkee Touba, bon xaw ma ndax looloo waral convocation, parce que moom tamit leeralul li waral convocation, dañu rek dina wuy ji suba ba sax ni commande la woon te voilà seen commande yegsi na.
Lii daal la xam ne ni daal dañ ko convoqué demain ci cybercriminalité. Man nag ma nekkee Touba, maa ngi doon dégg ñu ne Doudou, procureur da ko war a woo parce que Doudou dafa def émission doon wax ci teewaayu Sonko bi mu jënee ak ki nga xamante ni moo di Erdogan. Neen daf ci waxoon ay kàddu daal yoo xamante ni un peu déplacé.
Mais benn, est-ce que seetlu nga benn affaire? Seetlu nga ni waa Pastef ñoo nekk ci internet bi di wax procureur kan lay woo, kan warul woo? Seetloo loolu, Penda? Waa Pastef, maanaam les comme li Ousmane Sonko naan anticorps yi, les liveurs là, ñi nga xam ne teg du mooy loolu, yaa ma gën a xam.
Parce que Doudou lii la tweeté, nee na: c'était une demande nationale des Pastefiens, la commande est exécutée, je suis convoqué par la cybercriminalité ce mercredi 20 août à 9h, cela devait arriver tôt ou tard.
Mais Penda, ñooñu ñoo nekk, Penda. Non.
Mais joxewul motif bi.
Moom bu demee ñu déglu xool lan lañ koy dee. En tout cas dafa ñaaw. Lii dañ ko xeex bay bëgg a dee ci jamonoy Macky Sall, ñaaw na trop. Di boo nit ñi nii comme ça ñuy jaabante mel ni lu kenn xamul ci ay wax nga lii yaa wax lee, procureur boo xam doo jonkoon rek di xool lan nga wax ak lan nga waxul. C'est malheureux, dafa ñaaw quoi. Léegi ñi ngi xool ba xam fan la wànnent di mujjee ki bëtam. Lii Mollah Morgun wax dëkk boo xam ne saa boo xëyee libéré libéré nga koy jàpp, waaye mi ngi dellu si waat, libéré libéré mi ngi ñëwaat, dafa lañ jëm. C'est malheureux.
Mu ngi live di wax ay balde.
Kon ci moom foofu muy dugg moom, foofu moom baaxul, foofu moom, man moom foofu moom mooy loolu quoi. Donc li may wax rek, Penda, mooy maa ngi lay bëggee.
Gën du ngeen ko woo ci rëkk bi.
Maa ngi bàyyi la nga wax ak moom, xëy na yow di nga ko mën a gérer. En tout cas maa ngi lay ziar.
Ay delloo ziar.
Di la bëggee. Xam nga, di ñaan Yàlla rek li ñu fi wax nekk luy jëriñ Sénégalais yi. Di wax ni rappel à l'ordre bokkul benn parti politique. Ànduñoo benn parti politique. Xam nga lan lañ àndal? Le peuple sénégalais. Koo leen gis ñu taxaw affiché ak moom, dañ koo tooñ, Sénégal tooñ ko, wala ñun ñu tooñ ko. Ñu koy xeexal parce que dañuy xeex injustice. Te jéggalu yi ngeen gis ñu koy jéggalu noonu, pareeguma. Am na ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne dama leen war a jéggalu. Te dinaa leen jéggalu, te dinaa leen seeti leen jéggalu leen. Nañ xaar ñeneen ñëw. Képp koo xam ne Ousmane Sonko jumloo nañu, ñu taxaw attaqué ko ba yàq deram ci digg dëkk bi, te ñoom ñi ngi fiy toog nekk ci leen neex, nekk nu mu leen neexee, te dara fekku leen si. Man dinaa fa dem jéggalu ko bu fekkee participé naa si loolu. Te Penda, man xeex bi démb, Penda, man nekk ma si woon ay carax, Timberline laa si woon.
Nga ni?
Xeexu démb bi Sénégal, man maanaam man Pastef duñu ma yab.
Timberland nga ci woon.
Waaw, xam nga man dox man duñu ma yab. Man xeex jotee ca kanam laa nekkoon, te ci ña doon woote pour ñu jug di ñu doon nelaw ma leen yee, ci laa bokkoon. Man ca kanam laa nekkoon. Man bu Sénégal soxlaa damay jóg, te fi ne nii Sénégal moo soxla, te man nekkuma ku ñuy diri. Man damay nekk ca kanam di defar sàppe yi. Man noonu laa mel. Maanaam xeex bi démb nekkuma soon ay carax, Timberline laa si woon. Fu Ousmane Sonko waree waram yooyu noonu, man pour ma mën ci set, foog ma fësal sama ñàkk ànd ak moom ci li mu ne, ndax damaa fësaloon sama ànd ak moom ci li mu ne. Déggoo ma de.
Karim, yaa xoromu.
Dafa leer. Est-ce que dégg nga li ma lay wax?
Xoromu bi daa am ci ko bu ko sàcc.
Maa ngi koy bëggee di ko ziar.
Mooy moo gën a xoromu ñëpp.
Waaw, donc daal mu ngi noonu, rappel à l'ordre mi ngi nii. Ah, pour képp koo xam yaa ngi bëgg adhérer rek, mën nga link comme ni ma koy waxee saa su ne. Ñun ñu ngi fi, ñu ngi liggéeyal Sénégal, ñu ngi xeex, et puis ñu ngi pare ak surtout ak front bi ñuy teg ak opposition bi ak société civile bi yëpp. Ñu ngi pare ay programme yu baree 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 bari. Même Y'en a marre aussi, incha Allah dinañ leen seeti pour ñu ñëw adhérer ci front bi. Ñu ngi waajal aussi ñoom Y'en a marre manifestation bi ñu war a def pour waa RTS, rassemblement des travailleurs licenciés. Yooyu yëpp ñun ñëpp ci booloo ànd nekk wenn say, xeexal Sénégal, libéré ko ci loxo yoo xamante ni du ay waxkatu dëgg, teg ko ci loxo yu set. Loolu muy dëgg. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah Pendisco.
Jërëjëf Karim.
Madame Diop.
Waaw, loolu moom boo ko waxee am nga ci Dëgg la.
Su ma nee madame Diop da ngay bëgg. Gis naa su ma nee madame Diop da nga kontaan.
Fii laa ko def.
Dafa leer loolu, dafa leer.
Moom te mu def ma fii, loolu la Yàlla dogal. Donc di la remercier waat, di remercier ñi nga xamante ni ñoom ñoo safoo suñu ay programme saa su nekk, di remercier la régie ci liggéey bi, également la rédaction de Sénégal 7, Malick, ñëpp yi nga xam saa su ne ñu ci jàpp mu yemb. Di leen jox dig daje beneen mardi ngeen mën ma retrouver ak Karim, mais d'ici là, restez scotchés avec les programmes de Sénégal 7 TV.